Asalaamaaleykum sama gars yi, tey du ma nuyoo, tey du ma nuyoo, tey laa fi nar a vaar nit, di ko vaar, di ko vaar ba ngeen fekk si ma fii arrêté loo ma vidéo bi. Tey du ma wax quoi, dama leen di non non non, tey mënumaa wax quoi, tey du ma wax, tey moom tey du ma wax quoi. Li ngeen di gis nii yëpp du man, tey du ma wax. Gars yi, tey laa nar a vaar nit ba ngeen naan ma kii Moussa la. Takk leen seen ndigg yi ba mu dëgër nag, ngeen ut ndox teg seen wet. Xam naa ne ci weeru koor lañ nekk sax, mais muñ leen daal. En tout cas gars yi, nañ dem, nañ dem. Instant yi dama bëgg li ma naqari woon ci at mi yëpp, dama ko bëgg a enchaîner fi mu toll nii. Tey laa nar a vaar ba ngeen waaru, nañ dem.
Bassirou Diomaye Faye.
Waaw.
Su bokkee.
Waaw.
Ulal xet yow seen kër ngeen tuddee ma ko, loolu gën a dee.
Te ñu seetaan vidéo bële.
Ko yokku.
Waaw.
Soo léegi yow xam ne bu mu dee Yàlla, man Yàlla ne ma yóbbu safara, no problème. Man pare naa, man barke Rasulaay, man barke Alxuraanu Karim. Ëllëg yomal xiyaam bu Yàlla ubbi woon buntu àjjana, ubbi buntu safara, ne ma sa Moustapha Dramé Yàlla kese, ma ne ko présent, mu ne ma jëlal sa mbuus gi dugg àjjana. Bu ma gàddu sa mbuus du ma dem àjjana, xam fa laa jëm? Safara laay dugg. Su nu ma xee déet déet déet, àjjana laa wax nag, dëppal dëppal dugg àjjana. Waaye ci laay doog a orienté. Waaye premièrement mu ne ma dugg, jugal dem dugg àjjana, safara laa jëm, ndax xam naa sama bopp.
Yow nag sa waay, yow moom, yow moom, yow moom, xam naa ne gars yi dinañ ne sonal naa la, mais yow du ma la mën a bàyyee noonu, parce que premier jour bi nga waxee laa jël sama décision wala sama waa ji li nga wax ëpp na, nga dëgër bopp, continuer jàpp fi nga jàpp. Léegi nag ki nga doon wax ne bokkul, Yàlla def na bokk na. Ki nga doon wax ne du bokk, bu bokkee nañ la tuddee xaj, Yàlla jox na ko réew mi, son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy président nag. Léegi nag yow yaay choisir rek ban façon xaj nga bëgg ñu tuddee la ko, pitbull wala yeneen yi si des, xawma sax seeni tur, mais l'essentiel gaañ di leen ne sonal naa la, mais mënu ma laa bàyyee noonu, faaw ma toppale ba nga sës. Du ma yàgg ci yow nag, dañuy jàll ci beneen cas.
Amadou Ba mooy suñu candidat, moom mooy toog, moom mooy diriger, moom mooy doxal. Ku mu neex la wax lu la neex, mais ñun ay nit ñu mature la, nit ñuy xalaat la. Dem leen ngeen xool dëkk bi wala ngeen xool réseaux sociaux yëpp, Amadou rek ngay dégg.
Modou Mbaye, man duma am gàcce. Modou Mbaye, man duma am gàcce. Way yaay.
Soo xol
Bousse c'est mais lan moo tax yéen ngeen yaakaar ne Yàlla yéen rek la fi war a nekkal quoi? Yéen pour yéen ngeen jàpp, pour lan ngeen jàpp ne yéen da ngeen war di am, ñun daal toujours ñoo war di ñàkk, toujours ñoo war di am lu ñu naqari, toujours ñoo war a nekk fii di joytu, di mer, di fuñu fuñu, di nekk fii di mars ak yu nekk. Léegi nag désormais ay opposant ngeen, régler leen te ngeen xam ne réew mi am na borom. Régler leen, 12 ans ngeen fi amoon jeex na, ay sant yi ay opposant ngeen, ay opposant ngeen, influenceur opposant ngeen, parce que yéen a fekk nguur gu jeex di daanu jige ci kaw xaawee ko, ngeen dem ne da ngeen koy taaw. Léegi day ànd ak yéen daanu rek. Fi mu toll nii moom boo leen bëggee dégg-dégg, ay opposant ngeen, ay opposant influenceur ngeen. Régler moo leen war. Du ma yàgg ci yow, du ma yàgg ci yow de Bousse ak say lex yu diis. Nañ jàllaat ci keneen.
Ndax wax Dégg nañ ay avocat am ñu ne.
Abdou, da nga bëgg a gis ma xaru? Abdou, ndax da nga bëgg a gis ma xaru? Xam nga Yàlla bëgg ko. Te man nit ku baax laa, xam naa ne xaru baaxut, mais su Basiru naree jël Sénégal, ma xaru.
Ah bon?
Maa ngi koy wax sénégalais yëpp, ndax xam naa ne nag sénégalais yi bëgguñu ma dee.
Non maman, li ngay wax di révélation.
Non, sénégalais yi bëgguñu ma dee.
Fay.
Bëgguñu ma dee, bëgg nañ ma. Su fekkee nag Basiru mi torturé réew mi, Basiru mi toroxal sénégalais yi, ànd koog équipe am ñii ma la limal, su fekkee dañu bëgg kooku dugg état Macky Sall lay waxal, suñu bëggee gis sama xaraw, bu nu bëggee dégg Coura Macky dee na, rey na boppam, nañ dugal Bassirou Diomaye.
Dugg na kay.
Déedéet, na dugg na yeggale, na génn dem campagne, xam nga.
D'accord.
Coura ngi ci liste bi.
Ay way Samba.
Ah, xanaa di ko ñaanal rek Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, jéggal ko ay bàkkaaram, te fa mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jógee nag, parce que xam naa ne d'ici quelques jours wala quelques heures normalement war nañ ñoo tàggee ki nga xam ne mooy Coura Macky, parce que nag daf ñu déclaré woon nañu bu président Diomaye Faye gagné élection yi day xaru. Kon nag jàpp naa ne instant bii normalement yaakaar naa ne mu ngi ci yoon bi. Bu jëlul ay garab naan, dina takk baatam su pendre boppam wala mu jóge ci étage daanu.
Wala mu xool nu mu def. Bul dem ci kaw tali nag ay oto di la fiir, ndax bu boobaa da ngay tooñ borom oto yi rek, mën nga fay indil ay borom oto bi yéeg ak wàcc. Jéemal fexe booy rey sa bopp, nga rey sa bopp reyin boo xam ne doo gàddu responsabilité wu kenn, yow kese lay doon. Parce que nag yaa ne woon bu Sonko Jomaay jëlee réew mi da ngay xaru. Kenn nag forcé wu la déegi, ñun moom yéene wuñ la dee, mais daa mal ne yaa ko yéene sa bopp. Comme nag tu as décidé de mort, va va vas-y quoi, demal si jàmm. Ñun réew mi fi mu toll nii defar ko lañ taxaw, fi mu toll nii ci defar ko lañ nekk, taluñu seen yi ngeen nekk. Comme nag yaa décidé pour dee, yaa yow xiyaam du fees de, yow xiyaam du fees. Te suuf si moom lu fi mës a dugg lekk na la. Suuf saa ngi nii toog, ñun ñëpp lay xaar, Yàlla na yéex. Mais comme nag bëggoo mu yéex si yow, demal, demal sa waay, demal.
Ne moom moo la mus a fekk nga toog. Ne mun la waaw papa, kañ ngay samp? Ne mu ni ko jotagul. Ne mu ni ko papa, bés bu jotee teel ma ko wax. Ne yow day boo jugee rek damaa war a jóg. Ne moom Wally moo ko wax loolu. Ne Yàlla na Yàlla sàmm.
Président
Amadou Ba son excellence.
Wally Seck, tey looy wax sa président?
Waa ji mooy Wally Seck. Bi mu jugee nee na dafay dem jàppale ji Amadou Ba. Mooy li ma doon wax sànq rek, nguur gu wow jugee ci kaw di daaru ngeen ne da ngeen koy taaw. Bi mu fa génnee, Adamo daf ne Jomaay, daf ne kii Wally Seck jox na ndigal Faramareen yi ñu dem votel Amadou Ba. Mais xam la moo def ay retaan ci commentaire yi, ñu ci bari liñ ko doon wax mooy Wally Seck musique lañ séq ak moom, mais séquñu ak moom politique. Man nag am naa loo xam ne dinaa la ko wax. Sa vidéo bi nga mujjee def, Wally Seck, xam naa ne yaa ngi may seetaan, parce que dama gis nga dagg sama benn vidéo boole ko ci sa clip. Vidéo boo xam ne dama la doon critiquer, nga jël wax ba ma doon wax ci yow, dagg ko boole ko ci pour victimiser wu. Parce que sa dernière vidéo bi nga mujjee def, vidéo victimisation kese la, pour yërëm toloog sénégalais yërëm la. Man nag dooma muuroo pour victimiser wu, doo ko jaarale si man.
Nga xam ni gàddu na fi saak, sol fi yére yu bënn, sol fi yére yu bari couleur, moom daal lu nekk sol na ko fi.
Man Wally Seck yëngaluma.
Wala milieu franc-maçon rek, foofu am na benn fu nga bëgg a yegg te moom il a envie d'être là-bas.
Wally Seck li mu nekkee, ñun sénégalais ñun ñoo ko ci bàyyi.
Wally Seck ak gàngooram ñu bari sax mbir yi neexu leen, mais ragal nañ ci àddu ñu fekk leen fa di leen saaga.
Nga am ñàkk fayda ba des lobby extérieur làqu ci sa ginnaaw.
Mbirum faux billet muy xaalis bu tilim ba ñu doon seetaan.
La nga defoon ba ma def vidéo ci yow wax, soo ko defaatee suba dama koy waxaat, parce que nag moomu leen ñu fii réew mi, kenn du fi dooleel góor jigéen. Noonu laa ko waxee woon, noonu laa ko waxee waat. Te ni ma ko waxee woon ci ba nga dagg ko dugal ko ci sa clip boobu, noonu laa koy waxee waat. Lijjantiwu ma, man seetaanu ma la, digluwu ma say son. Yow nag yaa dagg sama vidéo dugal ko, garaawul, mais soo ko defaatee tamit dama koy waxaat rek ca kaw.
Ñoom mënuñu am 15 %. De di ngeen am, gis nga ñoom, gis nañu commencé naan oui, Guy Marius Sagna duñu nangu sàcc, ñun ñu di jàll premier tour. 10 % laa leen defee, duñu ko am. Bu ko defee ñu naan oui, dañoo sàcc, sàcc ba ëpp na, mais urne yi du fenn. Te gis nga PV yi dañu am représentant dans les bureaux de vote, ñu toog ko ci école yi. Gis nga ñoom zéro yi Bassirou Diomaye nar a am, danañ jomm ngeen jomm ci àddina bi. Man mi dem ci àll bi diggante ay Malem Hodar, ay Koungheul, dugg ay Médina Tobène, dugg ay Fass Mame Baba, dugg ay Jànke, dugg ay Ndiobène Tall.
Léegi nag maître, yow moom wéroo, yow moom yow wéroo quoi. Mais comme nee nga ñun duñu am 5 %, te instant bi lu mu gàtt gàtt ñu ngi laal 57 % jëm 60 %. Léegi nag génneel nga wax ma quoi, ndax ñun ñoo dul am 5 % wala yéen yéen a munta jàll premier tour? Parce que élection yi jeex na, élection yi premier tour la. Ñun waxoon nañ leen premier tour lañ leen di defaral bagage, amoo leen électorat bu ñu mën a yóbbu deuxième tour. Léegi man maître, yow sax man xam naa ne du ma attardé wu si yow, mais comme yaa waxoon daal nga ne ñun mënuñu am 5 %, léegi nag génneel nga jox ñu dégg. Gis naa démb waa APR dugal la ci seen bërë seen kii boobu di la pamte pamte. Man Amadou Ba teel a nangu day woyofal ay duma. Xoolal li ngay def nii, amul benn sens, mu neex la ak mu naqari la. Président Sénégal doo ko doon ci at mii, doo ko doon ci at yële di ñëw. Yow doo mës a doon suñu président bu soobee Yàlla.
La ma ndaw ba waxoon ma koy feddali, daf ma nuyu sama loxo dëgëral ko.
Xool ma ci jàmm gën ci Thiès, ne ma: Pape Djibril, na nga góorgóorlu ndax yow yaay suñu dernière chance.
Dernière chance. Ndeysaan, démb gis naa ko mu ne daf ñuy féliciter. Loolu lu baax la, parce que tamit teel a nangu day woyefal ay dóor. Loolu am na solo, mais yàgg baax, yàgg baax. Lii rek, lii dañ la ko wax ba sonn nga laaj ko quoi. Dañ la wax lii ba sonn, wax nañ ne la Sonko du sa morom, booy Sonko yi duñ sa morom, kenn ku jege Sonko du sa morom. Man mii mën naa ko waat ne su ma demoon ak yow si ay élection, Sonko joxoñ ma man ne nañ ma votel, dama lay gañe. Kon kooku du sa morom. Sonko fal na maire, Sonko fal na député, tey Sonko fal na président, lépp nag ci ndimbalu Yàlla suñu borom. Mais Sonko mooy joxoñ nit ne sénégalais yi votel leen ko, sénégalais yi votel kooku mu falu. Yow ci sa jëm bopp da ngay taxaw tàllal loxo sénégalais yi ne fal leen mu faluñu la. Léegi ki nga xam ne moom danaan joxoñ nit ne fal leen kii, ñu fal kooku, yow kooku nga bëgg ko tëkkaleeg sa bopp. Saa yooyu wax di ko gaaruwaale. Démb rek bi nga jógee ci sa bureau de vote bi, bi nga voté ba pare, au lieu que nga wax ci élection bi ngay gaaruwaale. Yow foo toll yaa ngi gaaruwaale. Yow moto sax chef de quartier ba bëgg a jiite suñu réew, dina leer quoi. Voilà, lii dañ la ko wax ba sonn nga dëgër bopp di jéem a concurrence ak koo xam du sa moroom. Ñun duñ sa moroom. Man laa la wax, bu ma Sonko joxoñoon ne nañ ma votel, dama lay gañe. Kon yow fii sa moroom néew fi. Loolu nag dama bëgg à partir d'aujourd'hui nga def ko sa bopp boobu, nga xam ko, nga xam ne ñi nga bëgg a def moroom duñ say moroom. Delluwaatal jàkkaarloo nga jàngiwaat politique. Yow mënagoo politique. Aayoo de, da ngay jaay ne da nga gëm sa bopp, mais aayoo, aayoo fi nga teg sa bopp eggoo fa. Dellul nag nga dem jàngiwaat luy politique. Fi nga dugg see baaxul. Bu jaree nga génn sax reculer pour mieux sauter, def ko, parce que ni nga dugg see ci politique baaxul. Voilà.
Bu doon tey la ñu ne làmb la.
Waaw.
Mun na maa waat ne dañuy yëkkati loxo Amadou Ba.
Bu doon tey jii.
Saa dégguma li nga wax. Dellu.
Tey jii ci talaata gii.
Waaw.
Saa jël na engagement de.
Saa jël na engagement.
Déggul ma la wax, dama ne la bu élection yi bu doon tey la.
Bu doon tey la.
Mun na maa waat ne dañuy yëkkati loxo.
Lii bu ma la ko.
Sa Touba, yow xawma Sa Touba nga tuddee sa bopp, xawma noo tuddee sa bopp, mais soo paree nga wax ma bisu démb bi kan lañ yëkkati loxoom. Comme yow yaa jëloon ay engagement nga ne jouru élection yi ci guddi gi dinañ yëkkati loxoom ama kii waa sa waajoo ji nu mu tudd sax. Man seen candidat bi dama dul jàpp tur bi, yenn saa yi dama koy fàtte, mooy kii sàcc xaalisu askan bi rek, Amadou Ba. Amadou Ba quoi, sàcc boobu yow yaa ne yow moom mooy gagné élection yi. Génnal nga wax ñu la nga waxoon foo ci toll. Bàyyi leen wax lu dul dëgg, bëgg lu neex nit ki. Ah, baax na.
Nga dem Fatick bu jël lépp, nga dem Kaolack bu jël lépp, nga dem Kaffrine bu jël lépp, nga dem Tamba bu jël lépp, nga dem Koungheul bu jël lépp, nga dem Malem Hodar bu jël lépp, nga dem Matam bu jël lépp, nga jël Podor bu jël lépp, nga dem Saint-Louis bu jël lépp, nga dem Louga bu jël lépp, nga dem Linguère bu jël lépp, nga dem Daara bu jël lépp, nga dem Daara Muxti bu gañe ko, nga dem Foundiougne mu gañe ko, nga dem Karang mu gañe ko, Nioro bu gañe ko. Waa fu des.
Lu wér, lu wér, lu wér, lu wér, waaye lu wér ba mel ni fas gi nag laa gis ko. Fas gi nag kenn ku nekk xam na Cheikh Sidil Muxtaar, muy maam ci Cheikh Abdoul Aziz, borom kër ngan ki nga xam ne nag moo doon juróom-ñaari xalifa Serigne Touba. Baatin ba wër ko lool, waaye nag mu donn ko ci maamam Cheikh Mouhamadou Lamine. Serigne Abdoul Aziz mii donn fas gi ci maamam Cheikh Sidil Muxtaar. Serigne bi may dégg ñu naan fas gi ku ko takk maanaam tan gaañ nag nee na tungalu di teew gaañ dina tal. Mbàkke yaaram yaa ngi nii, gaañaa ngi ñi ngi lay seetaan. Waaye fas gi daal man daa am ku ko jële woon ci man. Ni ma fas Serigne Abdou Aziz, ma ni kon dinaa seet Cheikh Abdou Aziz. Kon Mbàkke yaaram, fas gi lan moo waral fas gi?
Waaw sëñ Lamine, fas gi dama bind ak xasida ndax sax màggalu Mbàkke Kajoor rek damay bind téere yóbbul ko sëñ bi. Ba mu ko bindee yóbbul ko sëñ bi, fekk amoon na genn góor goo xam ne ma nga woon Kajoor. Ñëwoon ci sëñ bi di ko jàmbat ab tawatam. Te xam nga buñ nee sëñ Sidi Moxtaar dañ naan sëñ Baara. Te ñoom ay cheikhul murabbi lañ. Dañoo yilif mboolem jàngoro, mboolem docteur, dañuy docteur mbindeef yi. Ndax kuy jébbalu sëriñ da nga ko naan jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Kon yittey àdduna dafa jiitu. Waaye fas la goo xam ne ndax wàllu fas dafa doon gàllaaj goo xam ne doo dem ba fekk ko ci benn téere, comme ma ne la biirun baarun sasa saxit mujjub waxaaf jana fa jana fa min muxsin. Xam nga xeet loolu ma la wax ay jat la. Te jat du loo xam ne téere doo xool benn téere ba gis ko. Waaye fas ngi goo xam ne mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan.
Néew kàttan.
Waaw, néew kàttan.
Néew kàttan mel.
Waaw, jafe-jafe néew kàttan. Ndax fas dafa doon gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme la.
Ndax boo ko takkee, moom fas gi moom bu xasee ba tegu sa yaram, moom gàllaaj gi moom jàpp na, moo gàllaaju tul ak xeeti gàllaaj yu mel noonu yam. Waaye daal waxtu woo ko takkee, mboolem jafe-jafe moo xam sa awra dafay dellu, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne dagga nañ ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba. Moo xam ne sa awra dafay dellu, mbaa da ngay sëy di gaaw di yegg, waxtu woo ko takkee, bu soobee Yàlla moom da nga sëy ba sëy lu faw xasa njort.
Moom fas gi.
Waaw, moom masalan dal boo doon sëy 20 minute, waxtu woo ko takkee da nga sëy lu ko ëpp.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.